Nag yokk gi ñu yokk ab gi ñu mayoon borom deux roues yi ngir nag ñu mën a am plaque d'immatriculation. Ministre bi moo ko xamle sànq rek ci jano ak taskatu xibaar yi. Dañuy dem foofa ca Diamniadio ga mu ko waxee, fekk fa suñu reporter di Abdou Diouf Diagne. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogou, ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp ndéglu RFM.
Kon ministre bi moo joxe xibaar bi.
Moo ko joxe sànq, mu ngi comme ni nga ko waxee, jàpp na ne nag may nañ leen 2 weer yoo xam ne daal ñi nga xam ne nag amuñu woon ay kayit dinañ ko mën a dem wuti kayit, bu ko defee nag ñu mën a nekk ci yoon. Loolu nag di am, mën nañ ko jàpp kon dana dem ba 25 mai. 25 mai kon mooy date bi nga xam ne daal nee na nag bu ñu ko weesoo, bu ñu yaakaaraat benn yoon ñu may leen ko, ndax nee na gis na ne jikkoy sénégalais dañuy xaar rek ba mu ne kët na joon ñu soog a jóg, waaye bii moom nee na moom mujj. Jaar na si nag doogu daal di joxe nag li nga xam ne mooy résultat yi, ndax ne jàpp na ne ba ñu commencé mbir mi nag 1900 631 dossiers la ñu enrôlé, 88 751 la ñu validé. Boo xoolee taux de validation bi mu toll ci 80 %. Kon amul benn région boo xam ne ñàkk nga moyenne, ñoom ñëpp am moyenne. Am na nag ñeenti région yoo xam ne ñoom ñoo ci gën a fës, muy Ziguinchor moom moo jiitu, Fatick, Thiès ak Kaolack. Ñeent ñi nag ñoom ñoo gën a daal ëpp lu am ci ay validation. Ñoom nee nañ daal seen taxawaay rafetlu lool. Waaye nag li jaaxal nit ñi mooy région bu Dakar nga xam ne mu ëpp ay moto yoo xam ne moom moo fi am, ñu ëpp tamit lu ñu déposé, wante boo xoolee ci validation bi ñoom ñoo jël ndaare, ndax ñu ngi am 64 %. Loolu nag mu jaaxal lool jëwriñ ji, ba tax nag mu ne daal war cee bàyyi xel bu baax a baax ak Jeux olympiques yi nga xam ne nag moom la ñu dëj ma mu ngi bëgg ñëw. Leneen loo xam nag wax na ko muy motif bi waral ñu daal leen di bañal, ne li ci ëpp nag mooy boo xoolee mooy wane nag ne mooy ñàkk certificat bi nga xam ne nag mooy de banque. Neen daal da ngay gis boo xam ne day jënd motom tam nag bu ko bindal aw kayit, ba tax loolu doon jafe-jafe ci ñoom. Loolu daal la jàpp nag ne moom mooy jafe-jafe bi, ñaax na leen nag ñu daal di wut ay kayit, Njóogu.
Abdou Diouf Diagne nekkoon en direct kon foofa ca Diamniadio. Xibaar bi moo di ne yokkal ne ñu borom moto deux roues yi yeneen 2 weer ngir ñu mën a dem bindu am plaque d'immatriculation. Ministre bi xam ne ko kon bi muy janook taskatu xibaar yi kon sànq la woon foofu la ca Diamniadio. Daañu ci dellu si ci yeneen i xibaar ina tegal 5 minutes.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen di ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum gerte gi rafetlu bu baax a baax dogal bi nguur gi jël ci ne nag lu ko dalee tey jii mun dina leen may ñu mën a jël gerte gi yóbbu ko bitim réew. Loolu nag daanaka ci diirug lu jege 3 weer. Ñoom nag teewul gis nañ ne bañ ko war a def yàgg na, te nag ay jafe-jafe lañ nar a am, ndaxte ren jii boo moytu dinañ soro lool 100 000 tonnes yi nga xamante ne amoon nañ ko daaw. Dañ ciy déglu Amadou Ndiaye Sakho, moom nag moo jiite kuréel gi di Collectif des acteurs de la filière arachide.
Ministre bi que circulaire bi yéex na génn, décision bi yéex na génn, parce que fi mu toll nii yow yaa ngi ci 25 mars, te daaw gerte gi mi ngi tëjoon le 31 mars. Li tëj daaw 31 mars nga ubbi ko ren 25 mars, xam nga ni loolu yàgg na. Ñu ngi koy rafetlu, mais bu doon suñu sago, année yi ñëw yi ministère bi ak ñi téye gerte gi ñu gën a waxtaan ak acteurs yi ak opérateurs yi, ñu xool nan la ñuy def ba campagne bi bénéfique pour huiliers yi, bénéfique aussi pour les opérateurs, parce que mënoo jël campagne yu gerte rek nga ni yow da ngay arrêté ñëpp, nga jël huiliers yi nga jox leen. Huiliers yi ay sénégalais lañu, mais ñun opérateurs yi ak exportateurs yi aussi ñun ay sénégalais lañu. État warul làq doom dóor doom. Beneen problème bi am ren mooy xam nga daaw jéeg da ngay collecté sa gerte nga tëj ko sa dépôt, ñu ni la da ngay tëj sa dépôt sa gerte nga xaar bu ñu démarré exportation yi rek da ngay indi sa ay conteneur nga chargé. Waaye cette année problème bi ñu am mooy ba fi ñuy wax ak yow nii kenn collecté wul gerte, te nguur gi 3 mois la mayee maximum pour ñu exporter, te jàppal ni 3 mois yi ñu mayee pour ñu exporter, un mois 15 jours yëpp da ngay dem di collecté gerte, da ngay dem di jëndal, di dajale, di def sa dépôt ba mu am benn tonnage bu important nga mën a soog a commencer exportation. Chinois yi aussi ñu ci bëri xaar nañu lu yàgg, parce que chinois yi ñoom gerte Sénégal dañ ko bëgg, xaar bi dafa yàgg. Chinois yi ay businessman lañ, gerte moo leen fi indi. Fu mu toll nii li ñu nar a def mooy comme que gerte gi ubbi na, te ñun moom gerte mooy suñu liggéey, xanaa ñu commencé tey yëngatu, mais aussi dinañ fexe gis ñu téye gerte gi pour ñu waxtaan ak ñoom ba lu mel nii bu déwénee mu bañ a am. Daaw 100 000 tonnes lañ exporté, waaye ren xaw ma ndax dinañ ko am ou pas, dina compliqué ñu egg 100 000 moom, loolu moom dëgg la, parce que pour nga collecter rek day xaw a jël temps, pour nga génnee 100 000 tonnes aussi du yomb.
Mu nekkoon Amadou Ndiaye Sakho, jiite Collectif des acteurs de la filière arachide du Sénégal. Des ci mbay mi ak ndaje bu ñuy amal jamono ji ci njiitalu premier ministre, di ndaje bu ñu jagleel wàllu campagne agricole bi di ñëw 2025 2026. Ñi nga xamante ne nag ñoo ci yëngu di def xayma ci campagne bi ñu génn di 2024 2025, ñoom nag gis nañ ne am na wàññeeku gu ci am, lu rawatina nag lu jëm ci wàllum dugub ak yeneen. Ñoom xalaat nañ ne ay pexe yoo xamante ne dina tax ñu mën a jubbanti jafe-jafe ak rëq-rëq yi. Boubacar Dieng.
Ajowoo ko wàllum gerte gi, Cheikh Tidiane Cissé jàpp ni campagne bi dese na jaar yoon. Moom mi nga xam ni moo jiite association producteur yu bassin arachidier, fi mu ko tekk moo di ci format bi.
Li problème bi mooy que ne am na gerte goo xam ne da nga maam mu ngi ci loxo baykat yi ba léegi jaragut ci 4 mois yu nga xam ne presque fi nekk ni soretu ko ci njaay mu nga xam ne da nga maam wartoon a passé un mois et demi, parce que umpalewuloo ne ren 750 000 tonnes la ñuy estimé. Donc loolu waruñ ko woon a def ci traite un mois et demi.
Waaye nag ki jiite kuréel gi nga xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba dëkki kaw yi daal di soxaliku, jàpp ni nag campagne boobule ni mu demee mën nañ ko nangu. Thierno Dieng jàpp ni desee jaar yoon mooy li ajowoo ko dugub ji ak ñebe bi.
Te li ko waral surtout ci yenn dëkk yi mooy ruur mi dafa bari ci wàllu dugub bi, mooy dañuy bay ba pare picc yi ñëw lekk. Loolu aussi nekk problème bu rëy rëy boo xam ne nii autorités yi war nañ cee mën a indi ay saafara, surtout ci yenn régions yi. Wàllu ñebe bi aussi seetlu nañ ne xaw na manqué, parce que bu ñu daan xayma au niveau national, Njàmbur ak Bawol ñoo daan produire peut-être le 60 % ci ñebe bi, mais ren ñebe bi baaxul. Lan moo waral lool nag? Techniciens yi war nañ ci indi ay leeral.
Jëm nag ci campagne agricole bi war a ñëw, Cheikh Tidiane Cissé ak Thierno Dieng jàpp ni ngir mu jaar yoon faw ñu def lile.
Ñu fexe ba nga xam ne da nga maam ñi nga xam ne ñooy les acteurs sur le terrain ñuy wax ak te non pas bëgg a jël des décisions yoo xam ne da ngay jël décision bi rek pour yaakaar ne yaa ngi régler problème mu nit te fekk te ne fi ngay jaar foofu.
Di leen ñaax, leen xamal ne dañoo bëggoon wax dëgg Yàlla bu baykat bi bay balaa déqi gerte moo xam ñaata kilo gerte bi ñaata lay jar, ba pare ñu jox opérateurs yi point de collecte yi ñu dem ba ci àll bi ñu jënd fa gerte gi. Beneen bi tamit ñu saytu matériel bi ñuy jëndee ndax méngoo na ak yoon wala méngoowul ak yoon. Beneen bi tamit ñu jàppale ci opérateurs yi ñoo am xaalis bu doy boo xam ne nii danañ ko mën a yóbbu ci àll bi jënd gerte gi.
Ci xaarandik lu nu mel, jëru juñ dénk wàllu mbay mi, souveraineté alimentaire ak càmm gi di docteur Mabouba Diagne xam ne nag ubbiwaat nañ njaayum gerte gi bitim réew gannaaw biñ ko tëjee weeru octobre 2024.
Boubacar Boubacar Dieng ko wax mbay wax ndox, rawatina nag ndox ci dëkku kaw yi.
ba tey.
Ki nga xamante ne nag mooy conseil technique ministre hydraulique ak assainissement wax comité yor forage yi ci dëkk kaw yi ñu génn ci seen loxo, jël forage yi teg ko ci loxo ñi ko yoroon muy Aquatech ak yeneen, di loo xamante ne lool métti na Union nationale des forages ruraux. Ñoom ñu gis ne nag nguur gi dafa faral Aquatech ci coow li. Babacar Diouf ci leer.
Yorinu ndox mi ci dëkku àll yi di wéy di jur coow ci diggante askan wi. Bu ñenn ñi nangoo ne Aquatech dafay war a toog, ñeneen ñi de nee nañ Aquatech na fi jóge.
Bu ñu toogee nag ñoom état ba askanu Ndangalma souffrir benn jour ci am ndox, su boobaa dinañ wàcc ci kaw tali bi te.
Suñ position mooy en tant que askan wi ndox mu sell te doy.
Union nationale des forages ruraux ñoom li ñu jàpp la jàpp ba léegi, nee nañ duñu nangu benn yoon ñu jëlaat forage yi di ko jox Aquatech.
Askan bi mooy état, nañ ko waxtaane, trouver solution bi nga xam ne moom moo gën. Te jàpp nañ ne en attendant lettre de politique sectorielle bi nga xamante ne wax nañ ne ñu ngi ciy liggéey, en attendant nu pare une solution transitoire mooy ka ca nekk, ku ci nekk fa nga nekk nañ la fa jàppale ba la ñuy liggéey mu sotti mu maase Sénégal.
Fermier bi di Aquatech moom rafetlu na lu baax a baax li nga xamante ni ministre de l'hydraulique namm na koo jël ci dogal mu di fexe forage yi ñëwaat ci loxoom.
Donc loolu vraiment dañuy xam bi jéego bu mag la boo xam ni fekke nañ ko jëmaat ci Ndangalma comme ni mu ko defee woon, jiite woon ñu génn ci réforme bi. Ndangalma dikkaat nekkaat locomotive, ñu jiitewaat ñi nga xam ne ñoo dugg ci réforme bi. Kon ndaje bi bu amee ñu mën a permettre ñëpp ñu wax seen xalaat. Ndaje bu amee parce que gars yi kat liñ doon def muy comité bi mel na ni satisfaction boobu amu ci.
Coow loolu nag, ki nga xam ne moo di conseil technique ministre de l'hydraulique moom Mactar Sarr nee na nguur gi mënul def dara ba pare di ci dellu ginnaaw.
Ministre bi di ñaan ñu may ko ko bañ mën a delloo forage yi ñi nga xam ne ñoo ko war a yor. Ñooñu tamit indi ay garantie yu am solo, parce que population bi tamit dañoo soxla ñu jox leen ndox mu doy, ndox mu mucc ayib, parce que tamit mënuñu fee nekk yàgg fi lool.
Ci ndaje mi ñu amaloon ci mairie bu Ndangalma ci kanamu sous-préfet bu Ngoy, ñoom ñëpp nee nañ de war nañoo toogaat ci fan yi xool ban taxawaay la ñuy am pour ndox mi ñu mën ko yor yor wu sell ci diwaan yi Bombay yi. RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Ñii di jaaykatu jën yi camion Peugeot ya ca Kaolack di wéyal seenu xeex. Tey ci si suba nag dañoo ñëw gàllankoor liggéey bi foofule ca marché bi, bank seen loxo. Tax sax ba jamono ji ñuy wax yéen ay waxtaan mi ngi am diggante ñoom jaaykatu jën yi ak tamit ñi yor marché Kaolack. Daañu si dellu seeg yéen ci si yeneen xibaar ak Fatou Mbow. Wax lu soxal njàng mi ak at bu nguurug président Bassirou.
Diomaye Faye. Ci wàllu njàng mi, li ñu mën a jàpp moo di ne mbir yi doxul. Loolu nag, ki ni gisee mooy ñaareelu njiit bu International Éducation ci diwaanu Afrique, moom Mariam Sakho Dansokho, gis ne ay mbir yu bëri ñu ngi ci doon xaar nguur gi, waaye ba léegi saafarawul, te loolu nag bu ñu deful ndànk mën naa indi gàllankoor ci njàng mi. Mariam Sakho Dansokho nekk vice présidente International Éducation région Afrique, ñu déglu ay kàddu.
Ñoom bi ñuy ñëw, dafa am lu ñu fi fekk, dafa am passif bu ñu fi fekk, waaye état continuité la. Accord yi nga xam ne dañ ko signé woon, dañ ko war a wéyal, dañ ko war a wéyal. Te loolu, wax dëgg Yàlla, gisa giñ fi avancé. Ba tax na syndicat yi tamit ñi ngi organiser wu pour xool ban taxawaay la ñuy am pour indi gouvernement bi ci mu respecter accord yooyu nga xam ne moom la ñu signé woon ak jàngalekat yi, surtout moment bi nga xam ne ñi ngi wax waxu pacte social. Pacte social boobu, même su fekkee syndicat jàngalekat yi ñi ngi ci biir centrale syndicat yi, dafa nekk secteur boo xam ne bii dafa nekk secteur clé.
Donc pour yow, bilan bi des na lu bëree bëri ci wàllum njàng mi.
Li des bari na, li des bari na, ndax xam nga jàngale bi dafa bari problème. Ah, problème mu décisionnaire yaa ngi fi, problème mu carrière de façon générale, mais su ñuy wax li jëm ci njàngale mi également, problème mu déficitu jàngalekat yi, mu nekk ay recommandations yoo xam ne au plan international ñëpp moom la ñoo coow. Kon ñoo am yaakaar ne problème yooyu ñi ngi fi, problème mu déficitu jàngalekat yi, jàngalekat yu matul yi ak seen tàggat, mais problème mu infrastructure yi, mooy école yi tamit. Yooyu yëpp ay problème yu bëree bëri bëri yoo xam ne yii la. Suñu bëggee jëm ci développement, il faut ñu waxtaane ko, seet naka lañ koy saafara ci ni mu gën a gaawee.
Mu nekkoon Mariam Sakho Dansokho, di ñaareelu njiit mbootaay gu mag gi di International de l'éducation ci diwaanu Afrique. Moom mu yëkkati yooyu kàddu démb gannaaw ba su ñaan ak wàcce kaamil boo xam te ne kuréel gi di COSYDEP ñoo ngi ko doon amal, ñu jagleel ko ñi bokkoon ci COSYDEP te génn àdduna. Waa F2S di mbootaay gëmb syndicat yi nekk ci wàllum wér-gu-yaram, ñoom nag ne seen doxum ñaxtu bi préfet aye dañuy sàmmonteeg dogal bi. Teewul nag ñu koy ñaawlu ak niñ ko doxalee. Dañuy déglu ki yor kàddug F2S, Cheikh Seck, ci jokkoom ak Georges Déthié Diop.
Mën nañu wax bett nañu, mën nañu bettuñu, parce que bu fekkoon ni lu bees la sax ñu mën a wax, mais ñun gis nañ ni bi fi autorités yi ñëwee ba tey, bi mooy ñetteelu déclaration marche bu ñuy déposé ñu duñu ko tere. Mais damaa defee ni nit ki nga xam ne tey jii am na loo xam ni constitution moo ko may, li ko yoon tënk moo di mu yëgal la. Te ñun duñu xaar mukk ba mu des ay 3 jours, 4 jours ñuy déposé. Boo xoolee suñu marche yi ni déposé yëpp, 10 fan avant wala pareen saa même 2 semaines dinañ ko teel a déposé. Donc je pense que boo teelee déposé, autorité bi am na temps pour examiner ko. La ñuy wax naan waxu changer itinéraire, je pense que bu ñu jógee ci même di changer itinéraire, war nañu mën a woo nit ñi, ñu ne leen kaay la ñu toog ñu changer itinéraire. Mais nit ki ne day def manifestation, déposé ko ci yoon, mu war ko def mardi ci suba, nga bàyyi ba altine ci guddi nga di ko woo di ko interdire. Moi je pense que yenn yëfu yabaateel dafa am loo xam ne dafa war a dakk. Da nekk ci dëkk nag boo xam ne ñii fi nekk nii tey am na lu nu dund lu metti loo xam ne ñun ànd nañ ceeg moom doon ko xeex, mooy li citoyen bi moom ñu di ko jox. Loolu constitution moo nu ko may, mais waruñu taxaw di interdire, d'autant plus que li ñuy wax dañuy interdire, mais loolu amul lenn loo xam ne fànq na wala wàññi na ko ci suñuy engagement, ci suñu détermination, ci lutte bi nga xam ne moom la ñuy xeex. Parce que nag question de sécurité nationale, booy dem di fay ay nit pour ñu lay sàccal ay données, sàcc lañ koy wax, parce que loolu mooy wax ji, ça devient extrêmement grave. Defe naa toog waxtaan ak nit ñi, te nit ñi la ñuy laaj ñu lenn loo xam ne mënul nekk wala lu mënul am jëm ci système de santé. Mais nag ñun dinañ continuer le combat, tey dinañ waxtaan, lépp lu jël ñu jël décision nañ ko def.
Mu nekkoon Cheikh Seck yor kàddug mbootaay gii di F2S, di mbootaay gi ëmb syndicat yi nekk ci wàllum wér-gu-yaram. Mi noor tegal 15 minute ca Noto Jobaas ak Noto Guy Jama.
RFM, rajo askan wi.
Dem ba foofa ca Noto Guy Jama, ñi nga xam te ne ñooy baykatu pombiteer yi mer la ñu def jamono ji. Li ko waral moo di ne dañoo gis ne seeni ginjaan daf leen diir mbagg ci anam yu doy waar, waral sax ba ñoom jamono ji pombiteer mi ngi yàqu si seen loxo. Loolu nañ bëgg kilifa yi jóg ci. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Notto Gouye Diama, ci tool yi ba ci marché bi ñu jaayee lëjum, daanaka pomme de terre bi de mi ngi na fi xus.
Borom tool yi ak jaaykat yi mer ba futu, génn juug saagi pombiteer yi ci peggu tali bi ngir fësal seen naxar. Modou Fall Ndiaye moo yor seen kàddu.
Marché boo fi dem nii la mel, te àll bi mbay mi ni mu mel mu ngi nar a yàqu ci loxoy baykat yi, rawati nag zone bu Notto Gouye Diama. Ñoom état bi li ñu waxan te jóg ci mooy dañ noon dañuy yëkkati ay milliards jox ko commerçant yi ñu dem jënd ko ci producteurs yi. Bu ko defee ñoom ñu jox leen chambre froide ñu denc ko ca. Mais loolu bu ñu demee wax nu ko ban yaakaar ko nu bay def leen war a def ba noppi ñu génn ca loolu, ñun dañu tas suñu yaakaar.
Waaw, gisal mi nga yàqu, xam na ñoo xamante ne amuñu moyen fi ne ko amul moyen sa yëpp day yàqu.
Ñoom ñi ñu gis ne li leen gën a metti bokk na ci pomme de terre bi na xus ci dëkk bi, ñenn ci ay producteurs yu am doole yu leen di concurrencer indi pomme de terre bu sew bi ci biir marché bi. Maam Samba Baal moom moo jiite marché bu Notto Gouye Diama.
Premier weeru koor ba dernier jour yi si leen doon jaay. Bu ko defee buñ jaay ñi si des buñ paree day jëm ba Tabaski. Mais ren ji boo xoolee indien bi dañ koo may muy jaay di jaay ba 15 jours si koor gi ba nii may wax ñu arrêté gul. Indien bi li tax mu gën a garaaw mooy moom bi muy door a commencé mi ngi doon jaay ay 8000, 8500, 7000. Dem na ba xam ni pomme de terre bi arrêté nañ ko pour ñun ñoo si des pour bi jaay, mu jóge si 7000 yooyu di jaayee 5000 francs. Ñun la bëgg rey si bay, moo tax muy jaayee 5000 francs. Nii may wax ak yow indien bi arrêté wul. Pomme de terre bu soxla ko mën a tuddee, mais loolu booy xool indien bi mooy troisième qualité am.
Ñoom nii di sàkku ci jëwriñ ji yor wàllu njënd meeg njaay mi mu dox ci jéego.
Immédiatement mooy mu génn ay moyen boppam, génn ay milliards jox ko commerçant yi ñu jënd ko dugal chambre froide.
Boo duggee ci tool yi li ko dagge Notto Gouye Diama jàpp Kër Mbir Ndaw, Ngajaga ba Kër Malal, ay toni pombiteer la ñu jóg, lu ci bari mi ngi tàmbalee nëpp ndax amuñu fu ñu ko denc. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop des foofu ca diwaanu Thiès, wax lu soxal diine ak tey di ba bés tey bi di 25 mars, ñuy fàttali wàccub liggéey bu rabiyallahu taala anhu Serigne Babacar Sy borom bone kaare bi, 68 at ci tey bi mu wàcce woon liggéey. Teewul nag taalibe yi tijaan yi di koy fàttaliku tey ji sax ñu bëree bëri danañ dem foofu la ca xabru ba ca Tiwaawan ngir ñaanal ko. Dañuy déglu ñenn ci ñoom ci micro Cheikh Anta Diop.
Di ko ñaan fa mu tëdd, Yàlla yokk leeram, ndax man mi judd naa ci gannaawam sa, waaye li ñaan xale yu judd ginnaaw mbay koo ci wax mu ni mooy maamam. Te gis ñu waaw vraiment loolu rek sag la quoi, sag la ci diine yi, sag la ci tariixa bi, sag la ci ñëpp daal, umma islamique bi yëpp sag la ci ñoom daal, sag la vraiment. Lu mu musa kii daal ñu gis ko rek vraiment.
Parce que sëñ Babacar nekkoon na symbole boo xam ne ñun waa Tivaouane mënuñu ko fay, parce que étoile la daal boo xam ne c'est une étoile filante boo xam ne ñun waa Tivaouane ñu ngi ciy roy di taafelu si barkeem, te Yàlla barkeel boobu Yàlla bu ko Yàlla nax say, parce que nitu diina la woon, nitu lislaam la woon. Parce que sëñ Babacar Sy booy xool tey am na gone yu bëri yoo xam ne tey ñu ngi judd gannaawam, mais koo si wax rek mu ne sëñ Babacar Sy mooy sama maam. Loolu rek nekk na loo xam ni vraiment ñun ñi nga xam ñoo ngi koy dund ak ba jamono ji vraiment kontaan nañ si trop.
Ndax bisam bi képp ko waay dégg ak foo mën a ne, amul tariqa murit, amul tariqa tijaan, tariqa ñeseen, yëpp rek yaa ngi ci def sa kéemtalaay kàttan ba waajal ko, bare ko, fas ko yéene.
Nekkoon ay taalibe Tijaan kon yëkkati kàddu gannaaw bi ñu demee siyaare ji tey ji Serigne Babacar Sy, moom wàccoon liggéey 27 mars 1957, moo borom bore kaare bi wéy di ñaan Yàlla tas ni ci barkeem te yokk leeram.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay laaj Ndiogu.
Ay wàcc RDC la ñuy njëkkee ak kuréel Afrique yi di ci dox tànku jàmm gannaaw bi nga xamante ne waa Angola génn nañ ci.
Ñu yokk seeni médiateur ay njiitu réew ya woon ci Afrique. Ñoom nag danañ tabb ka nga xamante ne mooy wuutu njiitu réewu Angola ci wàllu woowee. Dogal googee nag ñu ngi ko jël ci ñaareelu sommet bi nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon, ñu ngi ci doon waxtaanee situation ba ca République démocratique du Congo. Sommet bi dox diggante Communauté de l'Afrique de l'Est ak Communauté de développement de l'Afrique australe. Ana Rocha.
Olusegun Obasanjo bu Nigéria, Uhuru Kenyatta bu Kenya, Catherine Samba Panza bu Centrafrique bokk nañ ci juróomi njiitu réew yowoon yu ñu daal di tabb ngir ñu dox tànku jàmm ci crise bi ñu nemmeeku ca République démocratique bu Congo. Ci ñaareeli ndaje bi ñu doon amal diggante Communauté Afrique de l'Est ak Communauté de développement de l'Afrique australe, adopté nañ rapport bi nga xam ne moom moo tukkee ci réunion ministérielle bi ñu doon amal 17 ci weeru mars gi ca Harare, te muy fësal mesures yi nga xam ne moom la ñu war a jël ngir kaaraange ak dal dellu siwaat ca est bu République démocratique du Congo, bu ñu sukkandikoo ci APA News. Njiital RDC Daal di insister nag ngir ñu mën a jëfee engagement yi nga xam ne jël nañ ko ci ndaje bi, waaye itam ci résolution 2773 bu Conseil de sécurité bu ONU. Félix Tshisekedi la mu bëgg nag moo di ñuy wér ngànnaay yi nu mu gën a gaawee, waaye itam force étrangère yi ñu génn ci territoire bi. Ci beneen fànn, ministre rwandais bi ñu dénk wàllu affaires étrangères nee na ndaje bi réussite la woon. Bu ñu sukkandikoo ci Olivier Jean Patrick, li tukkee ca Luanda ak ci Nairobi moom moo war a nekk nag cadre bi nga xam ne fa la ñuy waxtaanee mbirum jàmm. Mu jàpp ne itam juróomi njiitu réew yowoon ñu daal di tànn comme facilitateur am nañ expérience bu mat ngir seen mission mën a antu. Ñu ngi xaarandi nag beneen waxtaan boo xam ne pàcc yëpp dinañ ko sekk fii leeg njeexiteel weeru mars gi ñu nekk.
Na Rocha leneen Georges jëm ci vice président bu Soudan du Sud muy tumaal Uganda ne dafa jalgati embargo gi nga xam te ne ONU da ko teg ci wàllu ngànnaay.
Tuuma yooyu ñu ngi ci ab lettre bi nga xamante ne ñu ngi ko jégleel ONU, Union africaine ak bloc régional bi di IGAD. Riek Machar ne intervention militaire bu Ouganda ca Soudan du Sud dafa violé accord bi nga xamante ne moom lañ xàtti moom ci atub 2018 te mu taxoon ba guerre civile ba jeex, guerre civile ba nga xamante ne diiru 5 at la woon. Ouganda nag dafa newoon ne yónnee na ay troupes ca Soudan du Sud ci ñi nga xamante ne ñoo di gouvernement local bi ñoo ko sakk woon ci ñoom gannaaw bi mbir mi doxatul diggante Riek Machar ak Salva Kiir. Riek Machar ne nag ñaa ñu def lépp ba Ouganda génne troupe yooyee ca Soudan du Sud. Force ougandaise yooyee nag jamono ji mu ne dañuy def ay frappe aérienne yi nga xamante ne ñu ngi koy jëmale ca civil ya. Ca Tchad moom, directeur de publication bu yéenekaay bii di Le Pays, juge d'instruction déglu nañ ko, Olivier Monodji. Moom dañ ko inculpé jëm di ko toppee lépp lu jëm ci lëkkaloo ak ab entreprise étrangère jaarale ko ci média boobee nga xamante ne moo ko yor. Moom nag ñu ngi ko tekkoon loxo 5 fan ci weeru mars gi ñu weesu, placé ko garde à vue ca coordination bu police judiciaire ba ca N'Djamena.
Wax ci ay wa ca Proche-Orient, lu ëpp 700 nit faat nañ leen depuis Israël tàmbali waat sax yi.
792 ay frappe Israël def lu di mel 62 ci benn bés kot. Am na itam lu toll ci 1663 nit ñi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Chiffre boobu nag moo tax ba bi guerre bi dooree ci weeru octobre 2023 ñi ci ñàkk seeni bakkan ñu ngi toll ci 50,144.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si kan léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as Ndiop.
Li ci gën a fës mooy xew-xew bi tey di match Sénégal Togo muy am guddi bu 21h jotee. Seen gaynde yi nag ñi li ñuy xaar mooy ñu gagné.
Am solo ndam rek la ñu war a amee tey jii seen diggante ak waa Togo yooyu ngir mën a dëgëral taxawaay bi daal itam dàqante ñi si kanam ñi leen rawee ñaari poñ wala benn poñ, muy waa RD ak ñii di kii bu Soudan. Démb nag capitaine Sénégal bi ak entraîneur u Togo jot nañoo daje ak sot xabaar yi laataa jongante tey bi 21h Soda Thiam.
Supporters sénégalais yi di xaar bu baax équipe nationale bu Sénégal bi gannaaw ba ñu témboowee seen digganteeg Soudan. Loolee nag gaynde yi bàyyi nañ ko xel bu baax. Loolee tax ci biir tanière bi gagné rek la ñu gis, bu ñu sukkandikoo ci seen capitaine di Kalidou Koulibaly.
Par rapport à l'état d'esprit de l'équipe, je pense que.
Xam nañu ni dañoo def lu gars yi xaarutoon si ñun, mooy suñu jongante ba defoon ca Libye. Léegi nag ñun ñëpp ñu ngi daal di dajaloo doon benn say ngir fexeendi ba ñu jubbanti loolu suñu jongante bi fii ci suñu dëkk, ndax suñu réew ñu nekk. Kon gagné képp lu ñu bëgg te ñun ñëpp taxaw nañu ngir loolu mën a nekk. Ñii fii jiitu ñu ngi toppatoo bu baax ñi soog a ñëw, mooy suñu rakk yi, ñu ngi leen di dugal bu baax, dugal leen ci groupe bi, wan leen yoon bi. Ñoom itam neex nañu wan yoon ndax dañuy déglu te dañuy dégg. Xam nañu ni bu nu ñàkkoon jongante boobu day nekk catastrophe pour ñun, waaye góorgóorlu nañu daal ba lii mënut a ñàkk ñu indi ko mooy tembo bi. Léegi nag dañuy fexeendi ba jubbantiwaat dëgg-dëgg li ñu war a jubbanti ngir wane suñu bopp nag, ndax gaa yi nga ñuy xaar. Te itam foog ñu jubbanti bu baax taxawaay bi ci bal arrêté yi. Ñu ngi koy liggéey bu baax baax ci entraînement yi te dinañu ko wane. Yaa ñu fexe ba exploité ko nu mu gën a baaxee ngir mën ci gis njëriñ.
Donc, Inch'Allah, l'état d'esprit sera là au rendez-vous de verrer une équipe conquérante.
Ci fàttali, équipe bu Togo bile dafa témboo woon ak Sénégal ci manche aller segg gile. Loolee nag la Togolais yi jël si waat fii.
Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci seeni ay gardien di Achirafou Yaya.
Ñi xam na ni Sénégal la ñuy dajanteel, équipe la bu baax bu mag, te xam na ni match la boo xam ne du yomb, waaye ñun daal li ñu tax a jóg mooy ñëw taxaw taxawaay boo xam ne daañu fexe ba def match bu baax, fexe ni ba jëlee fii gën jaa gàtt benn poñ.
On se compte pas sur le Sénégal, mais nous, nous sommes ici pour faire un bon match et faire un bon résultat.
Mu di jongante gu am solo ci ñaari équipe yépp, ne ku ci gagné dina la permettre nga relancer wuwaat ci segg gi jëm ci Mondial 2026.
Nu déglu léegi ak Moustapha Thiam, moom entraîneur la, nekk consultant ci télévision Futurs Médias. Nee na équipe bi nag tey pour nu am ndam faw am ay coppite ci wàll yëpp ngir mën a dégg daal yi. Moustapha Thiam.
Man dama jàpp ne tey défense bi Abdoulaye Seck war na ñëw. Li tax ma ne Abdoulaye Seck war na ñëw mooy que keroog am nañu 14 corner, mënuñu mbëkk benn corner, te Abdoulaye Seck joueur la boo xam ni baax na trop ci coup de pied arrêté yi, baax na ci trop, te défensivement solide na, te ay relance am na qualité relance yu baax. Donc man moom laa gis. Su ma ñëwee côté gauche, tey gisuma Krépin Diatta ñu indi ko côté gauche, parce que boo xoolee keroog suñu football bi, li tax mu xaw a yéex, jeu bi am ralenti tuuti. Donc boo jëlee un pied droit yóbbu ko côté gauche, vitesse bi ngay soxla ci côté bi ak dédoublement yi ngay soxla ci côté bi doo ko am. Heure boo ko passé, bal bi daf koy contrôler ci pied fort am, duggaat à l'intérieur. Loolu dafay xaw a tardel tuuti suñu football. Pour man Krépin def à droite moo gën, Moussa Ndiaye ñëw à gauche. Au niveau du milieu, man li ma gis mooy comme dañuy jouer à domicile te match bu ñu war a gagner la, tous les atouts offensifs war nañ ko war a mën a teg pour gagner match bi. Au niveau du milieu, man je pense que ni mën nañu am Idrissa Gana Gueye, Lamine Camara, Sadio Mané mën nga ko dugal ci digg bi, c'est-à-dire nga jouer ko comme demi neuf, Assane Diao à gauche, Ismaïla Sarr à droite, Boulaye Dia pointé. Man daal loolu mooy sama avis. Je pense que ni équipe boobu équipe bu offensif la, mais équipe bu am équilibre la aussi, parce que boo xoolee équipe bi équilibré na sur le plan défensif. Au niveau du milieu am nga ay qualité joueurs yoo xam ne Idrissa Gana Gueye joueur bu mobile la, mën na anticiper, te Lamine Camara aussi dafay def effort ci côté marquage yi. Donc Sadio Mané di nga ko mën a dimbali comme ça mu dugg foofu. Buteur la, te buy jege camp yi mën na dugal but, te boo ko indee foofu dina dimbali Boulaye Dia tuuti.
Wéy wax ci match boobu léegi ak ñi nga xam te ni ñooy waa 12e gaynde di supporters yi, ñoom taxaw nañ temb ngir jàppale gaynde yi ñu am ndam.
Ne lu mu guddi guddi gaynde du ñu wéet, suñu geesoo danañ leen gis, danañ leen dégg. Loolu tax sax ba Issa Laye seen njiit li woo waa Ndakaaru, Thiès ba Mbuur ñu ñëw dolli doole waa 12e gaynde ngir ñu gën a yokk ñaax équipe nationale bu Sénégal. Youssouf Bodian moo nangu kàddu Issa Laye Diop yi.
Ñun nag waa 12e gaynde, moment bu mel ni dañ koy vivre, ndax daaw rek am na match boo xam ne ci weeru koor la ñu fekkoon, te loolu am nañu si benn matukaay boo xam ne particulier la ñuy jël, mooy am na fu ñuy daje ci wetu jëm ña wetu stade bi, ñun ñëpp ñu daje fa toog waxtaan, préparé mbir mi ba bu ñu fa heure ndogu jotee ñu julli, ñaan suñu borom Yàlla defal ndam ay sunu Sénégal. Di ñaan nag Sénégal yëpp nañ ñëw en masse nekk ci ginnaaw gaynde yi, ndax match bi passé li mu wane wane ni incha Allah fii suñu réew buñ jëlee matukaay yëpp, donc dinañ xam ne Sénégal dina xam ni équipe bu mag a mag a mag a mag la, waaye Togo aussi dina xam ni équipe bu mag a mag lay dajal. Donc 12e ngeen mi ngi lancé un appel que incha Allah ñun ñëpp ñëw ndogoo fii si stade bi, nga xam ne suñu paree dañuy dugg ci biir rek jàppale leen, pousse leen vers la victoire. Heure bi amul solo parce que équipe bi environnement bi mu nekk boobu la 12e gaynde di nekk, donc ñoom bu ñu gestoo daf ñu war a dañ ñoo war a gis seen ginnaaw.